Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Leen fii ñu ne leen camp pénal, kii nga xam ne moom mooy Marilo, muy doomu Ismaïla Lo bu jigéen bi, plus particulièrement defe naa mooy taawam bu jigéen. Marilo moo nekkoon fële ci camp pénal di traumatiser, di attaquer patriotes yi. Xeex na fa sax ak Falla Fleur deux fois, maanaam gaañ na fa Falla Fleur deux fois. Maanaam Marilo newoon nañu leen dañ ko dooleel doole boo xam ne ëpp na, jaggi na dayoo. Dooleel bi ñu dooleel Marilo fële ci camp pénal dafa jaggi woon dayoo, te ñun ñu bari xamuñu woon lan moo nekk ci ginnaawam. En réalité, li nekkoon ci ginnaawam mooy madame Senghor mi nekk ci biir camp pénal. Léegi nañu déglu bu baax a baax a baax a baax li important pour ma wax ko Sénégalais yi. Marilo co-conspirateur, maanaam ka nga xam ne moom la lëkkalool doon def ñaawteef yooyu, Dior Diagne mu Antoine Diome la. Xam nga boo leen fàttalikoo, nee nañu leen Marilo saa bu daan jël xaalisu jàmbur, da daan ne boroom dafa am marché ak Antoine Diome. Déglu leen li may wax, déglu leen bu baax a baax a baax a baax li may wax. Marilo mu Ismaïla Lo, saa bu daan jël lii nga xam ne moom mooy contrat, da daan wax boroom moom dafa am marché état, Antoine Diome moo ko jox marché état. Xam ngeen Marilo après lu muy def? Day def main libre, mu woo Dior Diagne. Day def main libre ci téléphone am, woo Dior Diagne mu Antoine Diome: "Waaw Dior, wala nangam nangam." Nit ki confirmé, mu jël xaalisu nit kooku. Bu paree mu yóbbu ko mook Dior Diagne. Xam nga ñu ngi leen di wax Dior Diagne moom ak tamit ak madame Senghor, ñoom ay bisexuel lañu. Maanaam Marilo, ku ko xam, bu fekkee xam ngeen li may wax, ku xam Marilo xam ne day def góor def jigéen, maanaam bisexuel la. Léegi moom Dior Diagne moom la Marilo daan woo, mu confirmer. Bu ñu jëlee xaalis bi ba pare, moom Marilo mu dem fekki Dior Diagne këram. Léegi nag ñoom ni ñuy partager xaalis bi, ñoom ñaar ñoo ko xam. Après ñoom ñaar leneen lu ñuy jëflante, ñoom ñaar ñoo ko xam. Waaye xam nga ñu ngi leen doon ne temps yi yëpp dinañu bëgg a xam lien bi, link bi nga xam ne moom moo may Marilo doole fële ci camp pénal ba muy attaquer patriote yu jigéen yi. Ndeke Marilo moomu li ko may doole mooy Dior Diagne la doon jëflanteel. Saa buy jël xaalisu jàmbur, day woo Dior Diagne, def ko main libre. Dior Diagne bu ko joxee feu vert, mu récupérer xaalisu jàmbur boobu, indi ko ci Dior Diagne, ñoom ñaar ñu séddoo ko. Moo tax keroog ma ne leen Marilo li mu nekkee ci kaso bi, gouvernement Macky Sall dig nañ ko bàyyi, dinañ ko bàyyi, waaye dañu bëgg mu nekk ci biir kaso bi pour kokkotal patriote yi, di leen xeex, di leen duma, di leen gaañ, ànd ak gangam, parce que gouvernement bi moo nekk seen ginnaaw. Jabaru Antoine Diome bi ngeen xam muy Dior Diagne, moom ak Marilo ñoom ñooy ànd di def yëf yu bon yooyu, jëf yu bon yi. Buñ ko defee ba pare nag, moom Marilo, Dior Diagne dellu ginnaaw. Bu ñu ñëwee ñu ànd, bu boobaa ñu def seeni ay ñaawteef. Dama bëgg Sénégalais yi ngeen yeewu. Voilà, lamb bi passé na, Ama Baldé daan na ba pare. Parce que li tax Ama Baldé daan, Ama Baldé, le cœur des Sénégalais est avec Ama Baldé. Voilà, keneen ki fàtte naa sax turam, moom Sénégalais yi ànduñu ak moom. Moom dafa demoon palais jël 5 millions ak terrain ak Farba Ngom di wax ak moom. Amadou Ba nee na xaritam la. Donc man xawma turam. Man daal ki ma xam turam te xam naa ne moom la Sénégalais yi jox seen xol, kooku Ama Baldé la tudd. Te Ama, félicitation. Xam nga mbir ma wax la ko léegi, Ama, dama lay wax lu important, nga bàyyi ko tey xel.
Lincoln, c'était l'un des présidents les plus aimés de l'histoire des États-Unis. Bi muy njëkk nekk candidat congrès, maanaam congrès, waxuma la présidence de, munul sax gagner carte congrès, munul sax nekk congressman. Waaye au fur et à mesure, au fur et à mesure, au fur et à mesure, il est devenu président et il est devenu le président le plus aimé des États-Unis. Loolu mooy suñu Ousmane Sonko mu sell mi. Donc Ama, tu as beaucoup de chance devant toi, te incha Allahu rabbi ndam li mi ngi ñëw bu soobee Yàlla. Yow la xool yi àndal tey. Boo xoolee ci stade bi, waa jële, waa camp bële, bu ñu waxee kenn faalewu leen. Yow boo waxee ñëpp faale la. Waa ji daan na, mais mel na ni daanul, parce que kenn déggu ko. Man yëguma ko sax. Man dama jékki-jékki rek gisuma dara ci réseau yi, kenn bindul, kenn waxul. Donc Ama champion, merci. Gars yi, dem leen ngeen jëli seeni ay carte d'identité nationale, dem leen jëli seeni ay carte électeur, parce que réalité àdduna dafa am waxtu foo nag am na comme fépp, parce que foo li tax tubaab di boole foo ak dëgg, c'est parce que day clear sa mind. Maanaam dañ ko ne mind clearing. Yenn saay baax na tuuti nga am loo xam ne dalay day leeral sa yuur bi quoi. Lépp doo ko def trop sérieux, da ngay exploser. Donc loolu du problème, gars yi, loolu du problème. Foo bi jàll na, kontaan ngeen, defulew ngeen, bégal ngeen seeni ay xol. Nañu delloo siwaat suñu xel yi ci réalité suñu dëkk. Suñu dëkk dafa am réalité. Suñu jeunes yaa ngi dugg gaal di dee, suñu jeunes yaa ngi jël avion di dem Nicaragua, di ñëw Amérique, te duñu am liggéey, te ñu ngi souffrir. Donc dama ne nanu ànd ñun ñëpp, nanu ànd doon benn, doon benn say, jële fi bandi yii. Nañ fi jële bandi yii, ndax bandi yii, coono bu ñu dal ci àdduna bi, bandi yi ñoo ñu ko teg. Ku ñu torturer ci àdduna bi, bandi yii la. Ku yàq suñu àdduna ci àdduna bi, bandi yii la. Donc gars yi, nañu ko fexe lépp lu ñu man, lépp lu ñu man, ñu jóge, ñu jële fi bandi yi, délinquants yi, parce que ñu ngi tëj suñu sœurs yi, ñu ngi dóor suñu yaay yi, ñu ngi gaañ suñu doom yi, ñu ngi génnee gàddaayloo xale yi. Ndeysaan, tey moom xam naa war nañoo jaaxle, ndax Ama rek ba mu déparé këram, seul que bracelet patriote bii la takk. Ama mësta wax sax lu bari. Gis ngeen ñaata doomu aadamaa ko topp. Donc loo leen génnee, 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 génnee nit ci Sénégal, yaakaar ngeen génnee ngeen. Sénégal, âge moyen bi c'est moins de 30 ans. Xam leen ne boo leen génnee 50 000 jeunes, des na yeneen 15 millions de jeunes yoo xam ne génnuñu Sénégal. 15 millions, 15 millions ci ay gone ñu ngi biir Sénégal. Donc benn 50 000 gone bi ngeen di génnee, ñi leen nax ñuy ay villageois, ñenn ñi jóge feneen, loolu wàññiwuñu dara. Dama ne Sénégalais yi, focus. Imagine leen, Sonko musta am victoire justice ba juge Sabassy Faye ne ko da ngay bokk par force. Sonko musta am victoire Sénat ba sénateur bi barki Dembo Ndiaye génn ne hee jox leen waa ji ay kayitam. Heure xeex, dama leen ne dem leen ci groupe WhatsApp yi ngeen pare, dajaloo leen. Ñun ñëpp nañu dajaloo. Ñaari combat la ñu war a combattre ci Sénégal. Benn bi mooy bu ñu demee conseiller constitutionnel, ñu jéem a xañ Sonko ne ko doo doon candidat. Boobu mooy do or die, la vie ou la mort. Wala ñaareel bi mooy keroog bu Sonko gagné élection yii, ñu ne dañ koy sàcc. Ñaari combat yooyu képp ñoo des pour xeex. Na Sénégalais yi pare, pare leen seeni ay ngànnaay, pare leen seeni. Loolu yàggatul, parce que boo leen xoolee décembre la ñu ngi ñëw, décembre léegi. Bis bu ñu nee Sonko du bokk ci ay élection, boobu mooy xeex. Mais nag dem leen ci groupe WhatsApp yi ngeen préparé wu. Bu leen bind, wax naa leen, bu leen fa dugg naan nañu dem attaqué, nañu dem rey. Yéen dugg leen, ngeen toog ne teg. 15 millions de jeunes sénégalais yi des, dem leen dugg ci groupe WhatsApp yi ngeen ne teg xaar. Ñaari combat rek la ñuy combattre. Voilà, lamb ji jeex na, nañu ñëwaat ci réalité. Buñ leen may buzz. Lamb ji ñoom dañ ko defe ne woon dañ koy indi pour divertir ñu. Non, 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 da ngeen ko indi pour soulager ñu, pour ñu wanaale leen suñu doole. Loolu lañ leen doon won leen ñaata jeunes ñoo pare pour jàmmaarloo ak yéen. Waaye Bu dee pour diversion la, diversion rejetée, pare nañu. Lamb ji jàll na, nañu ñëwaat ci réalité sénégalais yi. Sénégalais yi lekkuñu, naanuñu, seeni nelaw doyul. Donc gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nañu préparé wu. Falla Fleur, Falla Fleur dañ koy attewaat suba ci atte tappale bi, maanaam porte plainte bi ko waa pénitencier yi porte plainte. Voilà, pénitencier yi dañ ko porte plainte, boobu lañ koy attee suba. Na sénégalais yëpp dem taxawu Falla Fleur. Falla Fleur est le symbole des femmes de ce combat. Marilo, yow ak ki nga àndal muy Dior Diagne, ngeen jël xaalisu jàmbur yi tappale ko, ñu jël la di la ngemb ci biir kaso bi pour nga attaquer patriotes yi. Tu mets ta vie en danger, tu mets la vie de tes parents en danger. Ma ne la Ismaïla Lo, yaag sa soxna, dem leen seeti sa doom. Benn patriote bu ko dara dalee ci biir kaso bi, yéen di ngeen fay les pots cassés. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.